Di ko xam dafa am xise boo xam ne xaw naa gudd, mel na ne waxtu yi dem na. Moom bu ma ko nettalee da ngay yëg ne Sëñ Tuubaa ku mas a toog ak moom di nga ko sopp. Dafa xaw gudd, dama xamul xaj na ci waxtu am déet. Sama wayjur wu jigéen wi jur sama baay, rakkam ju jigéen sëñ bi moo ko yoroon, sëñ bi may wax sëñ Ibra Ñaan. Moom ñaare ñi bokk ak sama wayjur wu sama maam jooju ñoo may nettali xisa bi. Sëñ Ibra Ñaan moo leen ko nettali ne moom ñoom ña nga dëkkoon fële ca Saalum. Bi mu déggee sëñ Tuubaa nag dafa ñëw jébbalu si sëñ Tuubaa, nekk fi yàgg fi loolu di tërbiyewu. Baayam da doon borom xam-xam bu mag, di bind lettre sëñ Tuubaa di ko wax ne ko sama doom ji dey xawma loo ko fi téye waaye du xam-xam, xawma lu mu mën a doon waaye du xam-xam, ndax man xam-xam moom kenn du ma weesu di ko wuti feneen. Alxuraan tafsiral naa ko nit ñu kenn xamu nuñ toll. Ba lettre ya bare, lettre ba ca mujj sëñ Tuubaa daa wax sëñ Ibra ne ko kaay dellu ca sa baay, ndax lii mu wax ci lettre am yii de jadootut. Ba sëñ Ibra dem mu bind benn lettre ne ko boo demee nga na nga ko jox sa baay. Sëñ Ibra wax na ne ba mu àggee dafa rusoon a dugg ca biir kër ga, ngir xam na ne moom danañ ko reeteet, danañ ko reetaan. Waaye nee na ba fajar jotee ñu gis ko wax ja bari, mu jël lettre ba jox baayam. Baay bi ba mu jàngee lettre ba ca la noppi ca wax ji, ndax ci biir lettre bi sëñ bi da ko ci woo. Mu dajalee dëkk bi, ndax moo doon kilifa ak dëkk ba, mu ne leen ah sëñ boobu ñu wax ci njëreem moo may woolu, te man dama xamut lu mu war a doyee. Waa dëkk bi séddali ko, ñii ne ko ah yow borom xam-xam nga, mun laa jaaxal ci dara, demal wuy ji ko. Ñi ne ko ah ginnaaw yow kilifa nga, na la fekk si. Am ñu ne ko sab sëriñ, ginnaaw am nga sëriñ da nga fay dem tàggu ko, bu la bàyyee nga dem wuy ji ko, bu la bàyyiwut nga bàyyi. Mu ànd ci xalaat boobu dal di dem ca dëkkub ab sëriñam. Ba mu demee ca dëkk ba fekk ab sëriñam xëy dem Ndar, mu fekk fa doomi sëñ ba. Doomi sëñ bi ne ko ginnaaw jug nga ba agsi fii de duma la yebbal, waaye nag li ma lay dénk di la ko labiré mooy na nga wut ab yóbbal di ko fa xéwloo, ndax boo fa lekkee dara da nga fa toog. Mu daal di defar lu baraay bu bare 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 bari ca dëkk booba. Benn bis nag mu dugg ci saxaar gi wut si njaareem. Bi mu ñëwee ba njaareem fekk mi nga ànd ak xale bu ndaw boo xam ne aw turandoom la ko. Sëñ bi mi ngi tuddoon sëñ Abdou Kumba Ñaan wala sëñ Abdou Soxna Ñaan, sëñ Abdou Kumba Ñaan. Mi nga ànd ak koo xam ne aw turandoom la. Turandoo woowu moo doon nettali wax ji may bëgg a wax, moo ko nettali kenn ci ki ma ko nettali sama maam ji. Nee na bi ñëwee ba àgg ci gaaru njaareem, dañoo seen ay ponkal yuy daw di dem ak a dikk naa ana ki ñuy wax sëñ Abdou Kumba Ñaan. Nee na mu wax ci suuf ne waaw kii moo réeg njabar dëgg dëgg dëgg, moom lu ko xamal ne tey laay ñëw. Daal ni leen maa ngi nii. Ñu ne ko sëñ Touba moo ne woon boo ñëwee ñu yóbbu la dalal la. Mu daal di ànd ak ñoom, bañ demee ñu dalal ko ci bërëb, defal ko lépp li mu war a am. Ba añ jotee ñu indil ko xéewal yu bari, ne ko sëñ bee la ko jox ay xéewal. Waaye nee na dafa xéewal ya da ca def ba mel ne xéewlu na ca, mu ubaat ko lekku ci. Ba tàkkusaan jotee ca la génn ca biti dëkk ba ci ay alpulaar yi nekkoon foofu, mu supp fa soow boole ko ñu maanaam baraay bi mu yoroon xéewlu ci doog a dellusiwaat. Bi mu delsee nag ba takkusaani suuf, sëñ bi woolu ko sëñ Tuubaa. Bi muy dem mi ngi sol nee na yére yoo xam ni mag ñi dañoo mënoon a solo yére yoo xam dañ ko demee yére yu rëy, kaala yoo xam ne kaala yi mag ñi bu njëkk day am kaala guñ daa def koo xam ne xaw ma nuñ ko daa tuddee kaala cimpi càmp xaw ma kaala goo xam ni day dem ba ca tànkee, sol yu col gu rëy. Ne mu ñëw ci biir kër gi dugg ci kees yi ba agsi fi kees gi nga xam ne fi la sëñ Tuubaa ne, mu gis sëñ Tuubaa toog ci suuf teg fii ci wetam ak basang. Góor gi bi mu ñëwee ci basang gi moom la ne faax toog jox loxo sëñ bi. Sëñ bi ne ko wax ak moom jàmmante ak moom ne ko leetar yi nga doon yónnee de bataaxel yépp agsi na. Góor gi ne ko lu ca nekk rek de maa ko wax, ndax day alxuraan de am na lu ma ci yàlla may, tafsiral naa ko ay mbooloo yu kenn xamul nu toll. Sëñ bi dem ak moom ci alxuraan ji ne ko aaya sàngam nan ngeen koy tafsiré? Mu wax a wax a wax a wax wax ba lam ca xam jeex. Sëñ Tuubaa ne ko Loolu aw yoon la ci tafsir bi, waaye des na di ko waxaat yeneen i maanaa yoo xam ne keroog la ko mës a gis, keroog la ko mës a dégg, te lépp sëñ bi da koy delloo ci biir alxuraan ji ak xadis yonte bi, maanaam maanaa yoo xam ni ci biir aaya bi génn ko, góor gi xam ne lii wér na te génnul alxuraan ak sunna. Sëñ bi dem ak moom ci beneen aaya, nu ngeen ko tafsiré? Mu ne nangam ak nangam nangam ba jeexal. Sëñ bi ne ko loolu aw yoon la ci, waaye des na. Di ko ca waxaat, di ko ca waxaat, di ko ca waxaat ba góor gi yéemu. Bi mu demee ba timis jege, sëñ bi ne ko mën ngaa dellu ca dal ba. Bi mu ñëwaatee ci dal bi, turandoo yi mu àndaloon nee na keroog góor gi bi mu agsee dafa tàyyel, cër yi dafa dee, mu simmi yére yu mag yi dese ab forog. Bi nga xamee ne indi nañ reer bi, mu reer ci, julli gee. Waaye nee na góor gi neen doon ko mën a julli fi ne danaa fanaane julli, waaye keroog dafa tàyyel bu mujjut julli ci guddi gi. Bi ñu xëyee suba itam, bi ñu xëyee suba bi añ bi ñëwee da ci xewlu, baraay bi moom fële la ko teg moom boole boole ca tàkkusaan sa, ca waxtu woo ko sëñ bi woowoon, sëñ bi wooluwaat ko. Bi muy ñëw it dafa bàyyi mbubb mu mag ma, forog bi rek la indaale. Bi mu ñëwee itam fekk sëñ bi kees gi mu ko fekkoon la ko fekkaat, fekk sëñ bi teg nii basan gi, toog nii ci suuf. Mu ñëw bàyyi fa basan nga, toog ak sëñ bi ci suuf, ne sëñ bi dama bëgg bala ngaa wax dara nga dimbali ma, ma jébbale sama bopp. Des na xisa bi, des na, waaye da nga yëg ne kooku dafa umpale woon sëñ Bamba, waaye bi mu ko xamee dal na koy jox bopp. Sëñ Tuubaa mooy kooku, képp ko ko xam jox ko bopp. Am na loo xam ne yàggut. Sëñ Abdou Aziz Mbaye, Sëñ Abdou Aziz Mbaye ku daa def ay conférence la, xam na ñëkku ci jotaay bi ñu ko xam, yéen ñëpp xam ngeen ko. Moom danaa wax ne bu ma saa xëy day wax ne su ma naree doonu murit ci bëccëg bi, yàlla naa faatu balaa bëccëg bee agsi. Su ma nee bu guddee itam day wax ne bu ma naree doonu murit ci guddi gi, yàlla naa faatu balaa guddi gi agsi. Waaye bi mu demee ba xam sëñ Tuubaa ci jaaruwaay yi yu sell yi wér, dafa mujj dugg ci murit gi, mujj def ay bayit yoo xam ne da wax ne alhamdulillahi ndeem doon naa murit bu dëggal, luy dal ku ànd ak Sëriñ Tuubaa ëllëg na ma dal. Képp ku gis kii ma gis di dem di seeti keneen, demal ma dem ba ma fi, lii rekk a dal sama xel. Saag dund moo ma ci doy, suul dëdd moo ma fa doy, bisub wuññeente ba Tuubaa rekk a dal sama xel. Amaana kuy daw di wéy di seet keneen ku ko doy, te fekk waa jëmu jëm dem lee ëllëg du ko tal. Loolu kon dama ko doon wax rek ngir wane ne Sëriñ Tuubaa ku ko xam bëgg ko, ku xam lii mu yorit da nga bàyyi la nga nekkoon jàpp ci. Ndax Sëriñ Tuubaa boo ko la nga nekkoon wax bàyyi gi aw tur la, waaye du da ngay bàyyi la nga nekkoon, ndax mooy alxuraan ak sunna ci la jullit ñëpp ne, te Sëriñ Tuubaa loolu la fi nekke woon. Dafa doon yónnante bi ci anam goo xam ni monsieur Fuuta gis ku ko doon, ku ko doon ne noonu la yónnante bi doon def ca Madinal Munawwara, doxin woowa la doon doxe fii ci bërëb yi mu nekkoon. Kon ci gàttal loolu mooy Sëriñ Tuubaa. Desoon na maanaam bëggoon na ma li nga xam ne nag mooy dañoo waxoon ak taalibe ak mutatallabaat yi, mooy yi nga xam ne moom la ak taalibe aaje lii war ci ak taalibe.